رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki déglu jataayu Ramadan, dellu si waat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura. Li nu wooragum Yàlla na ko sunu borom nangul. Guddi yu tedd yi ñuy dugg, tabarakallahu, li ci nekk yëpp ci ay ngëneel, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Di soññaat sunu bopp rek, di soññ ñëpp, incha Allah lu ñu doon def rek ñu wéyal ko, waaye tamit ñu yokk ko ci xeetu jaamu Yàlla, ci naafila, ci jàngal Xuraan ak lépp, ngir Yàlla ak guddi yi nu ne di ci dugg, tabaarakallah, di guddi yu màgg, di guddi yu tedd, nga xam ne bu dikkaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day feddali laxasaayam, yee njabootam ñi naafila, ngir wér na ne ci guddi yi la guddig laylatul qadri nekk, te guddi googu xayrum min alfi shahrin, genn guddi la gu gën 1000 weer. Boo ci jaamoo Yàlla dajee guddi gi Yàlla nangul la, mel nga ne ku dund 80 at yu teg di ko jaamu Yàlla ba Yàlla nangul la ko. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla defal ngëneel yi nekk ci guddi yëpp, tabarakallahu. Di del siwaat di wéyal sunu dundu sang bi Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Ñu ngi nekkoon ci ni mu xëree woon ci ñi mu doon jiite, di nemmeeku seeni mbir, di def rondu, ku ci nekk mu xam ca lan nga ne, ku mu war a taxawu mu taxawu la, ku mu war a jubbanti tamit mu jubbanti la, tabaarakallah. Ba ñu ngi jeexale woon bi ñu mujj wax ci xisa ndaw si waxoon doom ju jigéen ji ne ko jëlal ndox dolli ko ci soow mi. Mu ne ko Seydina Omar daf koy tere. Mu ne ko dimbale ma, Omar newu fi, jëlal ndox sotti ci soow mi laa wax. Mu ne ko nag waruñoo dégg ndigalu Omar bu fi nekkee, bu fi nekkul ñu ñàkk dégg ndigalam. Seydina Omar ci gàttal, ndaw soosa waxoon loola doom ja, doom jooja la mujj may kenn ci doomam di Asim. Asim moomu mu may xale bu jigéen boobu waxoon loolu yaay ja, am na ak moom doom, doom ju jigéen jooja mu am ak moom mooy yaayu Omar ibn Abdul Aziz, ñu ko doon wooyee juróomeelu xalifa. Te moo ne de am na ñeneen ñu wuutu Seydina Ali ibn Abi Talib bi mu faato ku dul Omar ibn Abdul Aziz, waaye dañuy tëb ñoo ñëpp, duñ tudd juróomeelu xalifa, lu dul Omar ibn Abdul Aziz la ñuy tudd. Ndax ña tegoon seen tànk fa ko Seydina Abubakar tegoon, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, moom lañ gis mu teg ca tànkam. Donte ñeneen ñëpp ay jàmbaar lañ ci seeni taxawaay, waaye nag ku ko ci dab gannaaw Seydina Ali amaatul, moo tax ñu ko doon tuddee juróomeelu xalifa, tabaarakallahu. Tey nettali bi ñuy dooree, Saïd ibnu Jubayr nettali na ko ci wéeruwaay bu dëgër, ne bis Seydina Umar ibn al-Xataab radiallahu taala anhu dafa jóg di wër Madinatul Munawwara guddi, mu romb fenn dégg baat buy wax, di baatu jigéen. Ndaw si ma nga naan: tataawala haada leyl waswadda jaanibuhu wa arraqani alla xalila ulaacibuhu, fa wallahi lawla allahu la rabba gayruhu la xurrika min hada sariri jawaanibuhu, maxaafatu rabbi walxayaau yasudduni wa ukrima baali an tunaala marakibuhu. Ndaw sama nga naan guddi gi yàgg na, wàllu guddi gee ngi gën a ñuul, insomnie jàpp na ma, mënuma nelaw ndax sama jëkkër ji ma daan foowal ci heure bii nekku fi, aw ma kenn ku ma foowal ci heure bii. Moo tax guddi gaa ngi yàgg lool ci man, di gën a ñuul nag, di gën a lëndëm, lëndëm gi tar na, guddi gi yàgg na, lëndëm gi tar na, guddi gi yàgg na, ma boole ci mënuma nelaw, insomnie jàpp ma. Lan moo tax? Awma sama wéttal bi ma doon wéttali heure bi nekku fi. Maa ngi waat ci Yàlla, bu dul woon ak ragal gi ma ko ragal, kon danaa uti keneen kuy yëngal sama lal bi ci heure bii ku dul ki ko daan yëngal. Waaye nag ragal Yàlla kersa moo ma téye, te sama jëkkër bëgguma koo trahir, bëgguma keneen di tëdd fi mu daan tëdd. Waaye bu dul woon ak ragal Yàlla kersa ak bañ a trahir sama jëkkër, kon heure bii nii duma jooy wéttal bu may wéttal, ndax mën naa koo wuti. Bi mu waxee loolu daldi noyyi noyyi bu kawe moom ndaw si, daldi ne li ma dal Yàlla na ump Omar. Waaw, Yàlla na ump Omar. Ndeysaan. Ah, bi loolu amee rek ndaw si dégg kuy fëgg buntu kër gi. Mu ne ko ndaw si naan: ana kuy fëgg heure bi jigéen joo xam ne jëkkëram nekku fi? Ana kuy fëgg heure bi jigéen joo xam ne jëkkëram nekku fi? Seydina Omar ne ko ubbil bunt bi. Ndaw si bañ, ne ko maa ngi waat ci Yàlla ne amirul muminin, amirul muminin bu la yëgee Omar ibn al-Khattab dana la duma, dana la duma. Mu ne ko ubbil bunt bi, fa ana amirul muminin, man Omar, man amirul muminin maay fëgg bunt bi. Mu ne ko waxoo dëgg, doo amirul muminin, waxoo benn dëgg, doo amirul muminin. Seydina Omar daal di yëkkati baatam ca kaw ne ko ubbil bunt bi, man maay amirul muminin. Ah, bi loolu amee ndaw si xam ne nag góor amul fit gu tol noonu di fëgg bunt, mu wax ko loolu, muy yëkkati baatam naan ko man la amirul muminin, mu ne ko du yow, muy insister ndax xam nañ Omar ñemewuñ ko noonu. Ci la xam ne nag kon Omar ibnul Xataab. Ndaw si daal di ubbi bunt bi. Bi ubbee bunt bi ne ko lan laa la dégg nga doon wax léegi? Ndaw si jaaraat fi mu jaaroon: tataawala hada leylu aswadda jaanibuhu wa arraqani alla xalila ulaa'ibuhu, fa wallahi lawla allahu la rabba xayruhu la xurrika min hada sariri jawaanibuhu, maxaafatu rabbi wala xayaau yasudduni wa ukrima baali an tunaala marakibuhu. Mu ne ko ay na ana sa borom kër, ay na zawjuki, an sa borom kër? Ndaw si ne ko sama borom kër yaa ko yónni ci guerre bi nga yeble, ca la dem. Waaw, ca guerre ba nga yeble ca la dem. Seydina Omar daal di delloo bunt bi ne ko baax na. Fa saasa la bind lettre yóbbante ko ki jiite soldaar yi, ki jiite soldaar yi la ko yónnee. Commandant bi jiite guerre bi la yónnee lettre ne ko diw Bu fekkee mi ngi ci sa lël bi, sa mbooloo mi, libéré ko mu ñëw seet si ma. Bim ñëwee mu ne ko dellul ci sa soxna. Waaw, dellul ci sa soxna. Waaja daal di dellu ci soxnaam. Seydina Omar daal di dem seeti doomam Xafsa, ne ko sama doom, dama la bëgg a laaj, jigéen ñaata temps la mën a toog muñ ko, mën koo muñ borom këram? Ñaata temps la mën a toog man koo muñ borom këram? Riwaaye bi nga xam ne Abdurazaq moo ko génnee ak Bayhaqi, ñoom dañuy wax ne 2 weer ba 3, bu yeggee ci ñeenteel bi nag dana ko mën a muñ. Ñoom noonu lañ nettali. Mais yeneen riwaaye dañuy wax ne daf na ko papa, lu mel noonu yow yaa koy laaj. Mu ne ko wax ma, bu dul woon ak dama bëgg a tëral benn àtte du mu la ko laaj. Mu ne ko daal diggante 4 ba 6 weer. Yenn riwaay yi 6 weer lañ wax, 6 mois, 6 mois lañ wax. Ci la tëral àtte ne léegi képp ku demati ci guerre, boo amee 6 weer, yenn riwaay yi ne 4 weer, bàyyi la nga doon def nga dellu ci sa njaboot. Ci la tëral àtte boobu amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab. Ba tey ci la fuqahaa yi jëlee ne jigéen bu fekkee ne toog na 6 weer ci ñenn ñi, ñenn ñi ne un an, un an, su gisul borom këram te mënu koo muñ, am na cause bu valable pour demande divorce. Su gisul borom këram mënu koo muñ un an, su ko matee mooy àpp bi gën a sori. Nga xam ne nee na kat man mënatumaa muñ un an, fa laa yem, mënatumaa muñ. Cause la bu valable ci charia pour ku góor may soxnaam baat wala fase ko. Éviter may baat, may baat ñu bari may baat la ñuy wax, te boo duggee ci fuqahaa yi, may baat da am terme yuñ koy utiliser ci arab yoo xam ne bu tolloog moom rek ñett fase lay doon. Waaw, ñett fase. Moo tax fase gën a sedd ne may naa la sa baat. Loolu beneen waxtaan lay laaj. Waaye jigéen bu toogee, ñenn ñi ne 6 weer comme tëralinu Seydina Omar bi, ña ca gën a guddal ne un an mooy àppam bi nga xam ne fa la droit am yem. Maanaam am na droit bu yeggee foofu noonu la demande divorce su fekkee borom këram dikkul gannaaw bi mu tukkee ba am un an. Waaye nag su ko ndaw sa mënee muñ, su ko ndaw sa mënee muñ, bu amoon 20 ans seen diggante dara nekku ca, maanaam ba tey sëy ma nga fa. Am na ñuy wax ne waaw, góor bu tukkee def nangami at, léeg-léeg ñu lim seeni at ne waaw sëy nekkatu fa, sëy nekkatu fa. Ku leen ko wax? Diine du ay xel, ay texte la. Diine du ay xel, ay texte la. Amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab tëbul rek tëral àtte bi, mais dafa dem seeti, nga xam ne gisul ci njàngalem yenent bi àpp boo xam ne nii mën na caa dellu pour jigéen su borom këram tukkee pour mu dellu. Waaye dafa dem laajte ji, laaj doomam Xafsa, mu wax ko diir bi jigéen mën a toog muñ ko. Mu ne nag diir boobu bu matatee, ku demoon ci guerre dellu si. Jigéen joo takk it am na àq ju ma am. Bu fekkee ne yow mënul ñàkk nga tukki, sharia mënul laa téye pour nga tukki, waaw loolu sa droit la yow pour dem. Waaye ndaw si nga bàyyi ginnaaw tamit am na droit moom it nekk ak borom këram. Léegi nag bu jigéen ji ne mënumaa muñ, te loolu mi ngi aju ci ndaw si kañ la dem, kañ la dem waxi ko waaj, waxi ji ko, waxi ko imam ba ka war a tas sëy bu demee ba tollu foofu. Su fekkee toog na un an demul wax ko, bu demee wax ko dañuy jàppaat beneen un an. Ba nga koy yëkkatee problème bi nga demee ba yëkkati ko, ci la ñuy tàmbali compter, ci la ñuy tàmbali compter. Mi ngi mel ne jigéen ju ne man sama borom kër wérul, mu noonu la ànd ak man, toog na 5 ans waxu ko, ba tey sëy nga fa de. Su demee gannaaw 5 ans bi wax ko, jour bi mu ko waxee ci la ñuy tàmbalee compter, woo borom kër gi pour mu dem faju ji, ñu àppal ko un an. Kon 6 ans yi gis nga day mat. Duñ compter ci un an bi ñuy àppal ki wérul mënul satisfaire soxnaam, la weesu duñ ko compter, mais jour bi nga xamee ne ni ci lañ ko annoncé Jour boobu la ñuy tàmbalee compter jëm déwén. Un an yi ñu may ko mu faju, bu wéree jël soxnaam, bu wérul seen diggante daal di fa yem. Loolu entre parenthèse la, mais am na solo pour leeral ko, pour wane tamit ci xisa bi ne Seydina Omar, xoolal ni mu yitte woo woon ñi mu jiite, aka leen a yitte woo woon. Te mbokk yi, jiite lu doy waar la, te gaa yi bëgg ko lool. Waaw, bëgg a doon président, bëgg a doon maire, bëgg a doon nangam. Ah, doy na waar de. Aka doy waar jiite, aka doy waar. Jiite, jiite doy na waar de, te ñu bëgg ko, bëgg nañ ko te doy na waar. Waaye gis nga rek, ku xam lii ci responsabilité bi, maanaam responsabilité bi, ku xam ne mu toll rek, doo ko xëcc. Amirul muminin moom fii la tolloon, Seydina Omar ibn al-Khattab, ci xam rek jiite ak conséquences yi nga xam ne ni moom moo ci nekk. Moo tax fu mu tollaan di dem di nemmeeku ñi mu jiite, di xool ci li ñu nekk, di leen taxawu, radiyallahu anhu. Seydina Omar ibnul Xataab ni mu xëree woon ba tey ci maandu ci ñi mu jiite, rond bi responsabilité benn toll mu xam ko, waaye noonu it la xëree woon moom Seydina Omar ci ñi nga xam ne ñoom la yilifoon, muy àtte dëgg jëmee ci ñoom. Ba ñi mu faloon sax ñu toogal ko ci yenn gox yi, daf daan sonn lool ci woo leen jëme leen ci ñu tënku ci dëgg ak bàyyi xel ñi nu yilif. Ibnu Xuzayma Ibnu Thabit al Ansari mi ngi wax ne Seydina Omar bu falaan nit day bind lettre jox ko. Lettre ba bu koy bind day dajale mboole muhaajiriina ak waa lansaar yi, sartonteeg ka mu bindal, ka mu bind ne du war ci waruwaay bu nooy, du lekk lekk gu neex, du sol yére yu rafet, du am garde corps wala bëkk néeg buy dox digganteem ak nit ñi. Loolu la daan bind. Boo nangoo yooyu nga xam ne mooy condition yi muy teg, nga signé mu signé, mu soog di la yebal nga dem fa ngay nekk, nekkal ko fa. Kum daan fal daan jamono ji ne ñu ne ministre bu muy fal danaan la doo changer oto, doo changer kër, doo changer yére, doo am garde boo xam ne nii mooy nekk sa buntu kër ba ko ñëw du la gis. Bu doon jamono ji la, loolu lay wax. Ku nangu mu fal la ministre, ku nanguwul nga dem seeti leneen, mu seeti keneen. Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu, kum daan bëgg a fal noonu la lay sartonteeg yow, te day dajale muhajirin ak lansaar yëpp ñu toog, mu bind condition yooyu: doo yéeg ci kaw yéeguwaay bu nooy, doo lekk-lekk gu neex, doo sol yére yu rafet, doo am ku taxaw sa buntu kër ba ku ñëw du la gis. Yooyu boo ko nangoo ne ay condition mu fal la, soo ko nanguwul mu seeti keneen ku ko nangu, radiyallahu taala anhu. Seydina Umar ibnul Xataab, Zayd ibn Wahb nee na bis dafa génn rek yanu loxo ya, ma nga jël loxo ya dar ko ci nopp ya, naan: yaa labbayka, yaa labbayka, wuyu naa la, wuyu naa la. Loolu lay wax, ñëpp naan waaw lu xew, Seydina Omar lu muy wax nii? Waaye ma ngay yuuxu ca kaw, dar nopp yi, dar nopp yi, jël ñaari loxo yi taf ko ci nopp yi, di wax kàddu googu: wuyu naa la, wuyu naa la. Isaan li tax loolu dafa am benn Lettre buñ ko jox mu liir ko, looloo ko tiitloo, looloo ko tiitloo. Lettre bi li ci nekk mooy amiram bi def ne ko dafa am benn dex, dafa fàq, dafa fàq. Bi dex gi fàqee nag dafa dog yoon wi ñu doon jaar ba mënatuñoo jàll, te amuñu gaal yu nu mën a yéeg pour mu jàllale leen. Ki nekkoon amiru Seydina Omar bi daal di sàkku jenn waay joo xam ne ci jenn waay, wala daal di sàkku ñu indil ko koo xam ne ku mën a féey la, ku mën a féey la, pour léegi mu jéem a trouver solution pour jàngal nit ñi féey, pour ñu xam nan la ñuy féeyee pour jàll ci ndox mi gannaaw gaal amul. Bi loolu amee ñu indil ko menn mag, mu daal di ko wax lu mel noonu, proposé ko pour mu jàngal nit ñi nu ñuy féeyee pour jàll, ndax ku mën a féey la. Mu ne ko waa mën naa ko de, waaye dama ragal nag ndax dafa sedd. Waaw, dama ragal ndax dafa sedd. Amir bi daal di ko forcé. Bu doon jamono ji la ñu ne préfet la, préfet bi daal di ko forcé wala gouverneur bi forcé ko, ne ko nit ñi dañoo am soxla yu ñuy doxi, il faut ñu doxi ko, te ndox mi dagg na yoon wi, il faut nga jàngal nit ñi fay. Ah, bi mu ko forcé, waa ji daal di dugg ci ndox mi, tàmbali rek seddaay bi jàpp ko, mu lab ci biir ndox mi, ñàkk bakkanam. Mais bi muy laata lab mi ngi naan yaa Umara, Omar, di woo Seydina Omar. Waaw, woo googu mu doon woo Seydina Omar naan yaa Umara. Seydina Omar bi mu liiree lettre bi ñu ko bind ba yegg foofu, waa ji bi muy laata lab Omar lay woo. Moo tax Seydina Omar naan ko Omar a ngi lay uyu, Omar a ngi lay uyu. Génn moom it dar nopp yi di yuuxu ci biir mbedd Madina yi naan ko Omar a ngi lay wuyu, Omar a ngi lay wuyu. Ndeysaan, waa ji kàddu googu lay wax ba lab, yaa Umara, kàddu gi lay wax ba lab. Ah, Seydina Omar bi mu jotee lettre bi mu bind gouverneur am bi ne ko pour mu ñëw, daal di ko bind lettre pour mu dellu si. Bu lu mel noonu amaan ci ñi mu fal am ku ci def erreur boobu, fa saa si day bind lettre woolu la nga ñëw mu réglé ko ñu mu gën a gaaw. Bi mu ko wooloo mu ñëw, mu ne ko waaw, ki nga rey lu mu def? Noonu la ko waxee, maa faala rajulu alladi qataltahu, ki nga rey nu mu def? Mu ne ko amirul muminin, teyuma ak deem, dañu amuloon yoon wu nu jaar, ma bëggoon rek mu jàngal nit ñi ni ñuy féeyee ci ndox. Waaw, ma bëggoon mu jàngal nit ñi ni ñuy féeyee ci ndox. May profité ci occasion bi di la rendre compte, di la wax ne ubbi nañu dëkk sàngam, bañ demee amee nañ fa nangam ak nangam ci alal. Seydina Omar daal di mer ne ko la rajulun muslimun ahabbu ilayya min kulli shay'in ji'ta bihi, lawla an takuna sunnatan la darabtu unuquka, izhab fa'ti ahlahu diyatahu waxruj fala araaka, waxruj fala araaka. Waaw, mu ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla ne benn bakkanu jullit moo ma gënal li nga indi nii lépp naan ma am ngeen ko ci alal. Te bu ma ragalutoon ma jëf-jëf ji, maanaam ma rey la, mu nekk sunna soo xam ne su ma fi jógee dañ koy def ci ku defati lu mel ne lii nga def, kon danaa dagg sa bopp ak sa baat. Demal nga jox diya ay mbokkam te nga génn fi, bu ma la gisati mukk, te nga jóge fii ma la gisati mukk. Ndeysaan, Sayyidna Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala an fal gouverneur ci benn gox. Gouverneur ba am benn incident bu am, mooy dex gi dafa fàq, dagg yoon wi ñu doon jaar, amatuñ fu ñu jaar, mënatuñoo dem. Te Amuñu gaal yu ñu dugg pour dem. Mu ne nañ ko utal ku man ndox, koo xam ne dafay jàngal nit ñi nu ñuy def ba man di traverser yoon wi nii sans ñu dugg ci gaal. Ñu indil ko kenn, mu ne mën naa ko de, waaye nag ndox mi dafa sedd te dama ragal seddaay bi. Mu forcé ko, ne ko nag il faut nga dugg ci ndox mi jàngal nit ñi, ndax nit ñi dañu war a dem te yoon wi dagg na. Forcé gim ko forcé, waa ji ñemewul, ragal, ndax buur ki fi toogal président la. Mu daal di nangu dugg ci biir ndox mi, sedd ba jàpp ko, muy yuuxu bi muy laata lab, di tudd turu Omar, naan Omar, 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 balab. Moo tax Omar bi mu jotee ci lettre bi, liir ba yegg si foofu, naan Omar ak lay wuyu, Omar ak lay wuyu, Omar ak lay wuyu. Mu bindulu lettre, woolu gouverneur bi, mu ñëw, mu ne ko ki nga rey lu mu def ba nga rey ko? Ki nga rey. Seydina Omar wa accusé, maanaam teg ko toor ka moo ko rey, ndax moo ko duggloo ci ndox mu sedd. Mu ne ko ki nga rey lu mu def ba nga rey ko? Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu ne ko tayuma ko, tayuma ko, dañu amuloon yoon buñ jaar rek, ma bëggoon mu jàngal nit ñi nu ñuy jaaree ci ndox, loo rek la woon. Ma lay wax nag, jot nañoo ubbi dëkk sàngam, jot nañu fa jëlee lii, jot nañ def lii. Recette yi, mu tàmbali ko wax recette gouvernementale yi, recette yi ñu am. Mu ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla, li nga fi indi yëpp bakkanu jullit ma ko gënal, te su ma ragalutoon rey la, ma jóge ko fi, ñu def ko mu nekk sunna soo xam ne dañuy rey ku def lu mel ne lii nga def nii, kon danaa tàqale sa bopp ak sa baat. Demal ci mbokki ki nga rey, ay njabootam, nga jox leen ndàmpaay, te nga jóge fii, bëggatuma laa teg bët. Waaw, Bayhaqi moo ko nettali ci Shu'bul Iman, juróom-ñetteelu xaaj bi, xëtum 322 jàpp 323, ci wéeruwaay bu wér. Tey soxla nañu amirul muminin tey ci sunu jamono ji nga xam ne li état yi di rey ci nit kenn xamul nu mu toll. Seeni ndaw yi ñuy rey, ñu sol mbubum état, li ñuy def ci njombe ci rey bakkan kenn xamut nu mu toll. Dem na ba léegi sax dañu naan ku ñu rey yaay ñàkk, yaay ñàkk rek la ñuy wax. Marché day am nit jël fetel ne ko tell nit ci bopp ci turu état, kooku ñu ne dara du ci mujj, kañ rey daal mooy perte. Amirul muminin moo jiitewul, moo tax su amirul muminin jiite woon, takk der bu jël fetel tiire ko nit dootoo ko nettaleeti. Waaw, takk der bu jël fetel tiire ko nit dootoo ko nettaleeti. Te buñ ñëwee ci waxtaan wi ci topp, danañ leen wax lan la àtte woon ci koo xam ne nii dafa reyoon nit, lan la àtte woon ci moom. Danañ leen ko wax incha allah ci numéro bi topp ci numéro bi ci waxtaan wi bu soobee Yàlla. Mbokk yi, kii moo doon amirul muminin Seydina Umar ibnul Xataab, Yàlla ñu ko Yàlla fayal yiw. Ñu ñëw ci xel-xelu ñaanu bis bi, yëkkati jataay bi ba subaak jàmm. Mbokk yi, xel-xelu tey dañuy ñëw ci waxu Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum, Sëriñ Moustapha Sy bu Sëriñ Cheikh. Kàddoom gu am solo goo xam ne nii dana mata jàngat ci xel-xelu ngir ñu bàyyi ci xel. Dafa wax ne lu nekk nit mën na koo tappale ba am ko, ba mu des ñaar yi, muy wilaaya ak xam-xam. Lu nekk nit mën na koo tappale ba am ko, ba mu des ñaar yi, muy wilaaya ak xam-xam. Ñaar yi moom kenn mënu la tappale ba am ko. Nooy def ba xaritoog Yàlla ak am xam-xam, tappale du ko maye. Waaw, Sëriñ Cheikh waxoon na ko bari pexe woy juróom ne bari pexe saf Yàllaa ko gën, bari pexe saf Yàllaa ko gën. Waaye sëñ Moustapha yi tamit ne ñaar yi nit mën naa tappale, lu ne nit mën naa tappale ba am ko, ba mu des ñaar yi, muy wilaaya ak xam-xam. Loolu moom sonna la koy may, dëgg la koy may, jaar ci yoon wee la koy may. Boo bëggee xam-xam da ngay nangoo jàng, soo bëggee wilaaya da ngay nangoo jaamu Yàlla te ragal ko. Looloo koy maye, waaye du ay tappale moo koy maye. Loolu ñu bokk ci bàyyi xel ñun ñëpp. Ku bëgg xam-xam nangu la jàng, du ay pexe koy maye. Ku bëgg wilaaya ragalal Yàlla te nangu koo jaamu moo koy maye.
Waaye benn la ci tappale dul maye. Tabaarakallah. Loolu moo doon bind bi tey ci xel-xelu. Ñu ñëw ci ñaanu bis bi incha allahu taala. Ñaanu bis bi mbokk yi, qul huwa allahu ahad ak fallaxi ak naasi la. Qul huwa allahu ahad ak fallaxi ak naasi, di ko def bis bu nekk ñetti yoon. Qul huwa ñett, qul a'udhu bi rabbil falaq ñett, qul a'udhu bi rabbin naasi ñett. Képp ku saxoo di ko def, lépp loo ragal Yàlla dana la ko dàqal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ànd ak, wala Abdullah ibn Xubayb moo nettali ne bis dañoo ànd ak yonent bi, fekk mi ngi taw taw bu metti, boole ci lëndëm lëndëm gu metti. Nee na ñuy wër yonent bi ngir julli. Yonent bi ne ma xul, waxuma dara. Mu waxaat ma xul, waxuma dara. Ba ci ñetteelu yoon bi ma ne ko yonent bi lu may wax? Mu ne ma neel xul wallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, mooy ñett xul yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dee ko wax boo xëyee ñetti yoon, dee ko wax boo gontee ñetti yoon, takfiika min kulli shay, lépp looy ragal Yàlla dana la ko fanqal. Waaw, soo koy wax suba ngoon, suba nga wax ko ñett, ngoon nga wax ko ñett, qul wallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, lépp looy ragal Yàlla dana la ko fanqal. Loolu moo doon bind bi tey, ñu bàyyi ko xel. Di muslu, waaw, di muslu, di defi muslaay yu am solo la. Julli dafay muslu, waaw, ndax lii lore dafa bari te dafa nëbbu, te Yàlla xam na lépp. Yal na Yàlla boole ñu musal ñun ñëpp. Te muslaay bokk na ci ñett saar yi, di ko jàng ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon. Yal na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko sunu koor ak sunuy naafila yëpp. Yal na Yàlla nangul na ko, jéggal na sunuy bàkkaar, defal nu ngërmandeem ak yërmandeem, yombalal na dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay, fa nu gudd ànd ak wér gi yaram, defal nu mujj gu rafet. Yàlla na nu Yàlla wërsëgal bu ñuy wuyu ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw du lu gu yàgg, bi jaahi Taaha. Walhamdulillahi ala tamaami nasalu xatma ala alislaami, xafidana allahu min al afaati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.